Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 110, muy numéro 110 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Mbokk yi, àjjana jot nañoo def ay bind yu xaw a takku ci leeral ay aaya ak xadis yi nga xam ne dafay melal ndaka la àjjanay mel, ba ñun ñëpp ñu xam ne day àjjana joojee moo jara jublu pour nag dëkke fa ba faaw. Kon ki bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, xam gi mu doon xam ndaka la àjjana mel, pay gi ko borom bi tabaraka wa taala tegal, loolu dana tax mu gën a jublu ci lépp lu koy jox xaritoog borom bi tabaraka wa taala, lépp luy tax borom bi gërëm ko. Ngërëm loolee lum ca am rek, kem lum ca am rek, kem lu tol noonu lay am ca àjjana yooyee. Àjjana yooyee nag ak noos la, mbégte la, ak sax la fa ba fàwwu te duutu jeex. Ku fa xas dugg da nga fay sax ba fàww te duutoo fa génn, duutoo faatu, doo màggat, te da ngay xéewlu ba fàwwu, doo ñàkkati, doo feebarati, dara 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 duutu la dal ci nga xam ne yooyu sib la. Moom boo xasee ba dugg rek mooy sa mbir baax na ba fàww. Foofu comme que Yàlla da ko def muy kërug fay, looloo tax mu defe ko noonu, nga xam ne boo ko xasee am duutoo ko ñàkk. Tey ci àdduna lu ne nit mën na ko fee am, waaye day dem tuuti rek mu daal di ñàkk, mu daal di ñàkk loola. Moo tax àdduna Yàlla toujours bu koy melal da koy melal ci am mbay. Xam ngeen ne tool yi bu fekkee ne dafa taw, da ngay gis day daal di naat, daal di sax, suuf si sax gàncax ku rafet, mu amee ay fleur naat, ba nga dem ba ne ah lii de rafet na rek, nga gis mu tàmbalee lax di wàññiku, ba jékki-jékki mu doon am mboob moo xam ne dañ koy dëgg te di dem. Loolu Yàlla melal na ko ci alxuraan ci loolu lu bare bare bari. Noonu la àdduna mel. Nit ki fi yor doole, da ngay gis day am doole lool, jékki-jékki ñu ne màggat na, nga gis ko muy dox di sukkootu. Te kat barki démboo njaay moo fi yoroon doole joo xam ne kum dóoroon nga gaañu. Ki fi yoroon alal.
Noonu da ngay jékki-jékki rek gis ko ñu ne daanu na, wala bu daanuwul it sax day jékki-jékki ñu ne faatu na. Bu faatoo duutu yo alal ja moom toxu na ci keneen. Ka fi yoroon garaat noonu, da ngay jékki-jékki rek gis ñu ne wàcc na, keneen jël garaat ba, moom duutu doon dara. Noonooy mbirum àdduna. Ka fa yoroonu taar jékki-jékki mage daa di ras, duutu yor dara ci taar. Lépp lu fi Yàlla jox nit rek, da ngay jékki-jékki mu daal dem ba ci xam-xam sax. Léeg-léeg da ngay gis boroom xam-xam bu mag, waaye day dem ba naax, xel ma dem, duutu dese dara ci xam-xam. Waaye àllaaxira la fa Yàllay jox nit foofee ca àjjana ja, moom day gën a yokku rek, waaye duutu wàññi kooti. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waa àjjana buñ duggee àjjana, day am ko woote ne yéen day da ngeen fi wér te duutu leen feebarati ba faw, da ngeen fiy dund te duutu leen faatooti ba faw, da ngeen fiy nekk rek doon ay waxambaane te duutu leen màggati ba faw. Fii day da ngeen fi nekk di fi bànneexu te duutu leen am yuy ay jafe-jafe ba faw. Nee na loolu mooy li Yàlla wax ne wa nuudu an tilkumul janna wuristumuha bima kuntum taamaluun. Nee na dañ leen di woo ne leen àjjana jaa ngi noonu dey, dañ leen ko dondalal, mooy jox leen ko ngeen moom ko ci li ngeen doon jëf. Xam ne dañ leen koy jox, jox ga gën a mat, say bànneex, say xéewal day gën a yokku rek. Say soxna doo ma sa fase, duñ ma sa màggat, seenu rafetaay foo gestoo ñëwaat day gën a rafet, ñoom it noonu. Alal ya nga fa am, sa pale yooya duñ màggat de, wala muy laaj defaraat, déedéet. Wala ñu dem bu jaag ñu naan la bii moom ñàkk nga ko, nga koy tayle, déedéet. Sa wér gi yaram toujours da ngay gën a wér rek. Foofa kon kër la goo xam ne Yàlla da koo def mu doon kër gu mat. Àdduna nag Yàlla defu ko noonu, parce que àdduna ab jaarwaay la rek, jaarwaay la boo xam ne nit ki dafay war a jaar ngir préparer alaxiram. Ñu bari nag loolu lañ comprendreul. Ñoom ñu ni tey li ëpp ci nit ñi li leen lor mooy comprendre uñ ne àdduna pour préparer alaxira la. Ñoom luñ gis àdduna dañ fiy ñëw pour sax fi, wala boog ñu gis ne même boo fi dul saxit moom da nga fiy yàgg yàggaay goo xam ne kon moom daanaka sa àdduna yépp da nga ko war a nekk rek jeexal ko ci luy defar sa àdduna. Fekk du loolu. Ñenn ñi nag ñi li leen di lor sax mooy seeni waajur noonu lañ leen di yare. Xam nga ne gone goo nga xam ne ba muy juddu, ba muy tàmbalee xàmmee, ay waajuram nañ koy yare, école ba nam koy yare, fu mu mën a dem rek nañ koy yare mooy àdduna, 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 àdduna rek lay dégg, àdduna lañ koy jàngal, moom la koy xam. Jàpp na ne mbir mi yépp rek mooy nga am liggéey, mbir mi yépp mooy nga am oto boo dawal, mbir mi yépp mooy nga doon kilifa sàngam, lool rek. Alaaxira moom duñ ko ci wax dara, duñ ko ci jàngal dara, du ca xam dara. Bu ko defee àddunaam rek lay ittewoo, moom lay xam, moom lay jàng, moom lay ittewoo. Yàqal nañ ko alaaxiraam. Waaye kañu yar yarub diine, xamal ko la Yàlla wax ak la yonent bi wax, dañ naan ko wala tansa nasibaka mina dunya, bul fàtte sab cër ci àdduna, waaye nag wabtaxi fii ma ataaka allahu daaral axira, li la Yàlla jox wuute ko alaxira. Nga xam ne day mujj alaxira boobu moo koy it gën a itteel àddunaam bii. Na muy xëre ci alaxira joojee ci defar ko mooy gën a rëy ni muy xëre ci defar àddunaam bii. Loolaay tax nag ittewoo gëm ko ittewoo mooy tax bu demee fële fekk mu baax, bu demee foofa fekk fa àjjana yu bari, ndax da doon reyante pour tabax àjjana yooyu. Xoolal waxtu fajar ni nelaw neexe, da daan dagg nelawam ngir dem di julli ji fajar, di dox ci sedd bi, di jàpp ci njàpp mu sedd moomu. Avant fajar sax da daan jóg di julli. Loolu lépp kële moom du ko ca fekk, ma ngay tëdd di nelaw, parce que pour moom àdduna rek a jar a defar. Kii nag lu tax muy jànkonteel loolu moo di ne alaxira la xam ne mooy lii des te fa la jëm.
Mu dagg ci waxtoom fii la ci gën a neex ngir defare ko àllaaxiraam. Nga gis ko du nangu ger, du laal riba, du nangu jenn alal ju xaraam. Kële moom ne ah yow da ngaa dof, ku ko taalal ger mu jël, boo ko joxul sax mu laaj ko. Riba moom du ko bàyyi fenn, parce que day jàpp ne moom daa war a avancer, te bu laalul riba du avancer. Danaan sama moroom yëpp tekki nañ te riba lañ laal, kon man fu ma jaar laal ko, parce que pour moom àdduna fi la mbir yi yem, xamul ne day faatu, wala xam na ko waaye bàyyiwu ci xel. Kee nag moom di bàyyi xel àllaaxiraam, xam ne lii kat bu ci duggee ëllëg àllaaxiraam day metti, day metti. Riba bii muy laal, alal ju xaraam ji, ger gi muy lekk, bu ëllëgee mooy doonaan mbugalam ci àllaaxira. Au lieu que mu nekk fa war a faa noos, war faa dund dund gu yoo xam ne day yàgg te du dagg ci ak ay bànneex, lii bu ci duggee ëllëg am mbugal lu koy jural, mu ne ko fa kupp. Donte léeg-léeg mu metti ci moom, donte léeg-léeg mu jural ko ay jafe-jafe, waaye mu muñ loolu ngir ëllëg àllaaxira mën a baax, ngir ëllëg àllaaxira mën a baax. Ci wàllu financement nga gis ki nga xam ne dafay bàyyi xel àllaaxiraam, fépp fu Yàlla ne nañ fa financé moom da cee rawante. Léeg-léeg dana yëkkati ci alalam joxe foo xam ne jamono ba mu koy joxe moo gën a soxla alal jooju ku koy soxla. Léeg-léeg sax day fekk moom ci boppam ni mu soxlaa alal jooju moo gën a rëy ñami jox alal ja nañ soxlaa alal ja, waaye day xam ne alaxira lay jënd, àjjana lay jënd. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Bu ko defee mu fab nit ñi gënale leen sax ci boppam, jox leen ay mbir yoo xam ne moom moo leen ko gën a aajo. Da nga cay gis koo xam ne dafay joxe ba bis moom boo demee bu joxee lii boo moytuwul du añ, wala ak njabootam duñ añ, mu joxe ko toog. Ndax lan? Day jënd àlaxira, day jënd ngërëmal Yàlla. Kële nag moom yëruñ ko ca loola, xamu ko. Ba waxee mu ne waay alal ja moom day jël di denc rek, di rënk rek. Jàpp na ne moom àdduna daal loo ko mën a dencal dencal. Kële moom lam jàpp mooy alaxira loo ko mën a denc dencal la, ndax xam na ne lépp loo dencal ngir àdduna léegi nga ñàkk ko. Faatoo leen tax faatu rek buy agsi nga koy ñàkk. Alaxira nag loo fa def loola moom mooy liy sax ba faaw te duutoo ko ñàkk ba ilaa yawmi diin. Moo tax banque alaxira loo fexe ba dugal ko fa wallaahi texe nga. Waaye looy wax ba yéex ba faatu ñëw te fekk dugaloo ko fa, ñàkk nga ko. Moo tax kii xalaat ne àjjana mooy liy des te fa la bëgg a dëkki te daa bëgg ëllëg benn mbugal du ko dal alaxira, muy moom muy dund ci dund yi gën a neex. Da ngay gis mu dugal ci banque alaxira moo gën a yomb ci moom mu dugal ci banque àdduna. Donte nag dana dugal ci banque àdduna, waaye pour mu dugal ci banque alaxira moo gën a gaaw, moo gën a yomb fopp ci moom. Subhanallah. Kon ni ñuy xalaatee moo tax suñuy jëf wuute. Maanaam li ngay yaakaar ak di daw di ci jëm day tax say jëf wuute. Ki nga xam ne ngërëmal Yàlla la bëgg, daa bëgg a bokk ci ñi gën a am ngërëmal Yàlla, ña Yàlla gën a xaritool, ñay dëkk ca àjjana yi gën a kawe, ay jëfam it noonu lay mel. Toujours day xool lu ne la ca Yàlla bëgg, loola da cay rawante. Te bu koy def même bu ci yëgee aw mettit sax da koy muñ, ndax xam na ne mettit wi mettit wu ndaw la, day jeex, mu daal di dem fële nga xam ne moom duutu jeex. Ka ca des nag comme que àdduna la bëgg, mbirum àdduna lay bëgg, ci lay rawante, moo koy saf puugarente wuy oto yu rafet yaag, bu dee jigéen na takkaay yaag, yooye daal la koy saf. Waaye mbirum alaxira dara du ko ci saf, dara. Boo ko ci doon wax sax du la sax dalay sax sobental. Yi Yàllay digle it du ci góorgóorlu ci dara. Yee Yàllay bàyyi aay yi da ngay gis nu ko ca neex la koy defee. Bu dee jigéen Yàlla digal ko mu muuru, digal ko muy sol col gu jot, digal ko muy bàyyi Di muy bàyyi di génn di bañ a muuroog yooyu, loolu lépp du ca def dara. Buy génn nu ko neex lay sole. Ndax lu tax? Ngërëmal Yàlla da ko desee itteel, àjjana yii da ko desee itteel. Moom la ko itteel mooy affaire àdduna. Ni ki noonu, comme ni ma ko misaale woon ci riba yeeg yeneen yi ñi aaye yépp. Kon mbokk yi, tey ñoo ngi ci àdduna, waaye ëllëg alaxira lañ jëm de. Mu neex ñoo mu naqar ñu. Foofa nag, ni suñuy jëf wuutee tey, suñuy wàcc waaye ëllëg noonu lay wuutee. Ki àdduna ñoroon, nga xam ne àdduna rek la bëggoon, àdduna lay am, waaye alaxira lu mu fa yóbbuwul du ko am de. Ki nga xam ne nag alaxira ko ñoroon, kooka nag mooy am alaxira. Ku ci ne rek la nga doon daw di ci jëm, bu ëllëgee moom kay am. Kon nañ jéem a fab suñ àdduna bi, liñ fi am ci ab diir, nañ ko gaaw def ko ay tuyaaba, gaaw sëf ko mu dem alaxira, toog fa dañu xaar ba buñ agsee fekk fa ci tuyaaba loo xam ne ñun dañuy bokk ci ña gën a am gërëmal Yàlla foofa, dañuy bokk ci ñay dëkk ci àjjana ya gën a kawe foofa. Suñu waxtu nañ koy jeexal ci tudd Yàlla: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Lépp loo xam ne def nañ ko ci tudd Yàlla rek, loola mu ñuy gën a yëkkati ci àjjana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي.